بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يقول المولى عز وجل في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu Boroom aji màgg ji te kawe te sori lépp sikk ak i ayib ak i manqué manqué. Ñoo ngi koy bàkk di ko kañ moom sunu Boroom, di ko jaare ci turam yu sell yeeg melokaanam yu kawe yi nga xam ne sunu Boroom nirlewu ko kenn, di julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, ca suuratu Yuusuf, ca laaya 105 yegg 106, sunu Boroom dafa am wax ju am solo joo xam ne daf ko gawee ndar keppee ko nettalib Yuusuf alayhi salaatu wasalaam. Qissatu Yuusuf nag fil Qur'an bàyyee nañ ko wet gu ne. Boroom xam-xam yi ci seeni njàngale, ci seeni xutba, ci seeni tafsir ak seeni yépp, wet gu ne rek bàyyee nañ ko ko. Loola la muy firndeel mooy saar la bu bari ay jàngale. Waaye wet yi nga xam ni moom lañ saawa giñ xotti tey fas yéene cee jaar, néew na ñu ci egsi ci bàyyi ci xel, te moo ne ci yëf yi la bokk nag, bal sax nag bokk na ci yi ci ëpp solo. Borom bi tabaraka wa taala mu ni: wa ka ayin, aka bari, min aayatin, ci ay kaawteef yoo xam ni kaawteef di ay kéemaani Yàlla, fi samaawaat, yee janga ca asamaan sa ñuy teen di ko gis, wal ardi, yii ñi ngi ci suuf si ñu ciy teg sunu bët, yamurruuna alayha, ñi ngi koy romb wif dem, wa hum anha mu'ridun, daal di koy wan gannaaw te bàyyiwuñ ca xel. Te sunu Borom bokk na ci lii tax muy gën di màgg ci xolub aji gëm Yàlla, mooy muy gestu li ko wër ci xeeti kéemaan yi. Moo tax al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, borom Usulu Thalaatha, di téere bu am solo ba ca tàmbali ba, buñ la laajee nan nga def ba xam sa Borom, muy da ngay wax ni ci kéemaanam yi laa ko xamee. Kéemaan yi ci laa xamee sunu Borom, ma xam ni kii moom li wér te wóoro mooy nit ñee ko def morom, waaye du morom, borom la. Ndax ba àdduna sosoog léegi dafa yàgg, li fi jaar ci ay kéemaan dafa bari, te li ci répété wu dafa bari, lim ci xam dafa tuuti, te it ku ñëw fi nga ko fekk, te ko demit fi nga koy bàyyi. Ku jàpp ci moom mucc, ku ko bàyyi alko. Jàpp giñ koy jàpp yokku ko dara moom sunu Borom, wàññi giñ koy bàyyi giñ koy bàyyi wàññiwu ko dara. Yàlla xam na ne loolu pas-pas la boo xam ne képp ku ko fas da ngay noppalu, te loolu dana feeñ ci sunu bind bii. Borom bi tabaraka wa taala bu ni bari na ay kéemaan yoo xam ne mi ngi ci diggante asamaan ak suuf, yee dañuy teen di ko gis, yii ñu koy dégg, waaye ñu ngi koy romb di dem. Mbokk jullit yi, lii sunu Borom mi ngi ko tudd ci suuratu Yuusuf, waaye mi ngi ko tudd ci ginnaaw bi mu nettalee xissa bi ba noppi. Bàyyil xel ni ba nettali bi tàmbali dani: wa kadhalika yajtabika rabbuk wa yuallimuka min ta'wil al ahadith. Sunu Borom tànn na la, dina la xamal lu jëm ci firum gént.
Mottali xéewal yim defoon sa baay ak sa maam. Mu ni inna rabbaka, yëgal ni nag Yàlla moom, alim, ku xam la li muy def, xakim, ku xereñ la ci li muy def. Maanaam nettali bi dafa dara kéemaane, ndax di nga ci dégg ay yëf yuy fuddal xol, di nga ci dégg ay yëf yoo xam ne bëggee ko woon nii, di nga ci dégg ay yëf yoo xam ne boo moytuwul sax yëfi nit jàpp la ba mer loola. Waaye nag balaa ñu la koo nettali, ñu teel laa dànkaafu. Dànkaafu gi mooy Yàlla moom alim, ku xam la li muy def, kon bul ko wax li muy def lu mu doon. Xakim, ku xereñ la nag, ni mu ko defee même bu la jubuwut noonu la. Boo bàyyee ba ca fin ba rek ci ngay xam ne ni mu ko doon defee noonu la. Walakin akthara annaasi la yaalamuun. Waaye lii kéemaan gi mooy bañ demee ba saar way jeex, daf laa fàttali woon, da la ma la waxoon baa fàtte woo ko, lam la waxoon ci tàmbali ba: inna rabbaka hakimun alim. Inna rabbi, dëgg-dëgg Yàlla, latifun lima yasha. Tet tet tet, Yàlla moo xereñ, Yàlla moo xereñ. Ndax affaire bi ni mu ko ràbbaloo ak ni mu mel ba yegg, mu ni inna rabbi, saa borom Yàlla dal, latif, ku ñeewante la, lima yasha, ci li ko soob. Mu ni innahu, moom sunu borom, la ma waxoon dellu si na fee, da di alimun hakim. Fii mu ni innahu huwa al alim al hakim. Al alim mooy ki nga xam ne ku dañ la ci kumpa, xam na lépp, dara ump ko, ndax dafa bari xam-xam. Waaye hakim, ku xereñ la, mooy koo xam ne lim def, même bu la jubuwut noonu la, même bu ko sa xel gisewut noonu, jàppal ni noonu la, parce que diggante ilm ak lutf ci lay monté yëf yi, moom sunu borom tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, nettali bi Yuusuf day am na ci wet goo xam ni bariwut luñ ciy bàyyi xel, mooy wet gii may bëgg a wax. Ndax yéen a ngi fàttaliku ni Yuusuf bërit ja metti woon na lool? Moo tax luñ doon dégg, cëy cëy li cëy, loolu lañ doon dégg, wala boog ay waay la ñuy dégg, ay waay, ndax yëf yi dafa metti. Waaye ba mu demee ba ca jeexintal ba, lu ñuy dégg? Cëy cëy Yàlla. Wolof nee na saa boo déggee morom ma ni cëy Yàlla rek, xamal ni yéemu na. Ca commencement ba, lii metti na lañ doon wax, lii kenn mësu koo gis, ndax teen baag jëlee ko ci way juróom ak jaay ko ca marché baag, dugal ko ca kaso baag yépp, ay waay, muy baati yërëmtalu. Waaye bañ demee ba yëf ya jeex, cëy, est-ce que Yàlla ngay dégg? Ndaxam mbir moo xamante ni ma nga tàmbalee ca duggum prison, jeexee ca duggum palais. Waaye yëf yi, wax dëgg Yàlla, ni mu ràbbaloo nii kéemaan na lool. Lii léeg-léeg war nañ ciy bàyyi xel. Yusuf alayhi salaam, keroog biñ koy manote di ko génne ci palais bi, ndax poste bu baax la amoon ci palais bi, ñu xañ ko ko. Keroog xol yépp a fudd, ndax Yusuf moom Yàlla da ko mayoon, ñëpp a ko bëggoon moom. Même ñi ko bañoon sax daanaka bañ bañ lu woon, waaye àggul ci xol. Loolu mooy wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Keroog biñ koy manote di ko yóbbu biir kaso, xol yépp a fuddoon. Waaye keroog bi ñu koy génne kaso day, xol yépp a belli. Kon dañ koo mënate génne palais yóbbu prison, tekki manot ya, génne prison yóbbu palais. Fa labisa fi sijni bidaa sinin, def na ci biir kaso bi 7 at, mu metti lool, waaye def na ca palais ba lu ëpp 7 at, mu neex lool. Yëf yaa nga tàmbali woon ci ak gént ba yóbbee ko njaaxum yi tax ñu génne ko kër baayam. Yëf yaa ngi jeexee ci ak gént ba yóbbee ko xéewal gu tax ñu génne ko kaso yóbbu pale. Àdduna warngal kapp, problème yi am, boo seetloo, bu ca fitnay jigéen génnee mu wàññeeku, bu ca fitnay alal génnee mu wàññeeku, te ñaar yépp a ko fa yóbbu. Jee ndaw saa ko ba max mu dem ji, ay nit ñoo ko añaanee poste bu baax ba mu am ca biir pale ba, ndax wax dëgg Yàlla gën a ko xonq jur jóge ca kaw ga, doon sol dàll yu yàqut, ñëw rek ne jarax ci biir pale bi. Ah, ña la xamoon démb, faw xolub kañaan nag commencé di feeñ, ñuy def lañu man. Waaye dañoo xamul ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Daa gént gis lam gis, ba gént ga séeree ñu génne ko kër baayam. Waaye bañ géntee gént gu jaaxale moo ko firi, ñu génne ko kaso mu dem pale.
Ba tax na di nga ci déggee ni yu bari ci say mbir boo ma ne di ko nëbb mooy la gën. Istainu ala qadaai alxawaaiji bil kitmaan fa inna li kulli di nicmatin maxsuuda. Yonent bi alayhi salaam mu ni xéewal yi su ngeen di mën a nëbbu yenn yi da ngeen koy nëbb, ndax xéewal gu yëkkati ko rek aji añaan a ngi taxaw di xaar, moonte aji añaan a ngi moonte di xaar. Moo tax àdduna du lépp la ñuy wane, àdduna du lépp la ñuy wax. Yusufa alayhi salaam, jigéen ji nga xam ni moo ko andil fitna, jigéen ji ko andil fitna moo ko setal. Jigéen ji ko andil fitna moo ko setal. Ndax ndaw si kat moo ni ko wa in lam yafaal ma amuruhu la yusjananna. Maa la provoqué te li ma la wax di nga ko def, te boo ko defut ma tëj la. Ndax borom doole noonu lay waxee, ndax moom ab yaram rek la am. Wala yakunanna min as-sagirin, wala yakunanna min as-sagirin, dina bokk ci ñëm, dinaa la tëj, dinaa la toroxal. Gor nag boo ko tiitalee tëj ak toroxal, day fekk moom day préféré dee ci ngoram, moo ko gën a lum mën a am. Moo tax mu ne ko rabbi sijnu ahabbu ilayya ma yad'una ilay. Est-ce que xam nga ni Yuusuf amoon na possibilité bañ a dugg kaso? Parce que liñ ko sant su ko defoon du dugg kaso. Waaye gor léeg-léeg buy dee ci ron mbalaanam goreem fa lay deexee. Loolu nit ñi dañ ko war di jàng ci loolu. Nde su defoon lan ko doon sant kon du yegg kaso. Waaye mu ni man préféré naa tàbbi kaso, moo ma gënal may def lu bon, lekk alali jàmbur, jël lu ma moomut ak njaaloog yu ni mel, dem kaso ma ko gënal. Ñu ne ko bismillah, daal di koy tàbbal kaso. Moo ne Yuusuf day ki ko tëj xam na ni defut, ki ko tëjlu xam na ni defut, nit ñi doon déglu xam nañ ni defut, te teewut tëj nañ ko. Lu tax? Population bi day toll foo xam ni faw ñu fermer gémmiñu ñenn ñi ngir régler liñ bëgg a régler. Summa bada lahum min baadi ma ra'aw al ayat la yasjununnahu xatta xiin. Dem nañ ba xam ne Yuusuf defut. Ndaw si wóor na ko ni Yuusuf sàkkuwu ko. Buur wóor na ko ni li ndaw si wax du dëgg. Population bi ñëpp xam nañ ne ndaw si li mu wax du dëgg, te teewut tëj nañ ko. Moo tax léeg-léeg xabaar yi dee ci ndànku de. Mën ngaa xabaaru ba doyal, waaye bis ñëw rek nga réccu. Li ma ci gën a tiislu nag mooy nga wax wala nga def loo xam ni borom faatu na jóge fi, nga xam ni moom amatul foo koy jéggaloo ci àllaaxira rek. Moo ne ndaw si ko tëjoon de moo ko tijjilu. Lim def aka di gàcca, waaye wolof nee na gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd. Wolof nee na gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd. Al aana xas-xasal xaqu, ma wax ko te dee, comme ni ko wolof yi waxee, donte ma wax ko te dund gën moom. Mu ne al aana xas-xasal xaqu, ana raawatuhu an nafsi, man mii maa doon provoqué Yuusuf. Li ma wax ne daf ma doon sàkkoog daf ma doon tëddee, loolu du dëgg. Ana raawatuhu an nafsi, wóor na ma ni maa ko sàkk, wóor na ma ni Yuusuf li mu wax ni defut dëgg la. Dalika li yaalama anni lam axunu bil xayb. Moo ne yow bi ngay déglu histoire bi, amaana sa xol mi ngi doon fudd, yaa ngi mere ndaw si. Waaye man li may yëg mooy bi ndaw si ne alaana xas-xasal xaq, dina am lu wàcc. Même mer bi sax bu jeexul dina am lu wàcc, parce que Yàllaa def dëgg moo mel noonu. Man nit ki loo ko mere mere mere, bu nangoo wax dëgg gi rek, dëgg gi dana caché li nga ko dencaloon. Moo tax jàpp naa ne fu jamono mën a toll ba yu mel nii amaat, al aana xas-xasal xaq donc ko réglé. Parce que bu dul loolu fi mu nekk nii day dem ba ca sët ya. Ndaw si fi mu nekk nii moo doon sàkku, waa dëkk bi xam nañ ko, buur xam na ko, Yuusuf xam na ko, jël na ay responsabilité ni ana raawatuhu an nafsi, yëf yi man la. Te teewul après kenn xoolewu ko, dafa continuer dund ci société bi normal, parce que gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd. Waaye gis nga bu ko deful woon fi mu nekk nii, nit ñi xam nañ ko ba noppi, defoo ko, gàcce gi da lay topp ba say sët. Moo tax gis nga al aana xas-xasal xaq, responsable dëgg ko man, ku jël ay matukaayam dëgg nag, lu ma ci ni lu ma ko góobee gar ko moo koy man. Beneen bi ci des mooy Yuusufa ci boppam biñ ko tuumaalee mënoon naa nekk foofu di expliquer que di déedéet jëru ko. Xam nga lu tax jëru ko? Yàlla dafa def itmi'naanul qalbi, ki deful dara da koy am. Gis nga doomu aadama su la wóoree ni liñ lay waxal defoo ko, maanaam da ngay nekk en l'aise, maanaam foo fekk kuy fëri fëri rek, boo lekkul ci yàpp da ngaa naan ci ñeex ma. Àdduna ni ko suñu borom bindee, mu gëm Yàlla melee ni mu war a mel, Dama ne kuñ fi waxal dara ngay rëf-rëfi rek, daa fekk boo lekkul ci yàpp wi naan nga ci ñeex ma. Yuusuf wóor na ko ne lekkul ci yàpp wi, wóor na ko ne naanul ci ñeex mi, buub ay bagaasam, jëlus këmbam, dem kaso toog, amul benn problème, parce que xam na ni Yàlla mi ko nattoo loolu bis dana ñëw dana ko teggi, te it bis dana ñëw, bis ñëw na mu daal di koy teggi tabaraka wa taala. Waaye wax dëgg Yàlla, mënatee la pale yóbbu kaso, tekki manot ba ma pale, ah loolu de kéemaan la de, ah kéemaan la de, bokk na ci wa ka ayyin min aaya, kéemaan la de. Xam naa ni ñi xam histoire xam àdduna, du ma wax répété wut de, dama naan lim répété bari wut de, te kéemaan bu rëy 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 la. Ndekete doomu aadama pouvoir yi mu am yépp dañ ko koo dénk, ndax nit mën naa defa defa def ba yaakaar ni fi mu nekk nii lim def noonu la. Mooy li wolof yi lépp naan Yàllaay aay ci puutum boo póotum buur, ndax moom dalay bàyyi ba nga fóot ba pare ba weer, mu daal di wax asamaan tawal, bu tooyalaat li nga weeroon lépp. Yuqallibu llahu layla wan nahar. Nga ni déet, mu ne yudabbiru l amra min alsamaai ila al ard. Keroog ba ñuy mënate Yuusuf di ko yóbbu, population bi yépp jóg, waa Misra. Boo ko gam-gamlee keroog bi ñuy génne Yuusuf kaso di tekki mën a di naa ko kaay buura la soxla, maanaam moom fa yëf ya tàmbalee woon fa la dellu si waat. Ka ko tuumaaloon moo ko setal, ka ko tëjoon moo ko tijji, ka di ko woon yaa def moo ni ko defoo. Loolu nag moo lay wan ni borom bi tabaraka wa taala moo tax ba mu ba yëf ya jeexee dafa wax lu am solo: innahu man yattaqi wa yasbir. Faw ñaar yi ànd, da ngay ragal Yàlla ba pare pare pour muñ. Nag ñun li tax du ñu atteindre suñuy objectif mooy ragal Yàlla gi dafa des, patience tamit amuñu ko, patience amuñu ko. Waaye ab jullit day am patience. Yàlla kenn du ko dicté li muy def. Li mu war a def 2000 nangam, kenn mënta tee mu def ko ca at moomee. Yow boo yàkkante sa affaire la yow, waaye moom tabaraka wa taala, ah bisub Laylatul Qadr ci lay defar lépp. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Nga ni déet, mu ni amran min indina. Waaw, léegi nag bu la jubóog bu la arrangé, boo yàkkamte ba ko yow sa problème la, waaye Yàlla moom programme bi mu tër tër na ko ba pare. Borom bi tabaraka wa taala dogal ni ak gént moo ko indil njaaxum yi, waaye ak gént it moo ko génnewaat ci njaaxum yi. Waaye njàngale mu am solo ngi ci: boo jekkoo, boo jekkoo, bul fayu, bul fayantoo. Kooku nag Yuusuf moo ko moom. Boo jekkoo bul fayantoo. Jamono daa suppiku ba ña ko tëjoon génne ko, ka ne ko yoon yaa def defoo, ña ko dugaloon ci giraawale gi bañ jaay ko jaam teew, ñoom ñépp teew, kenn ku ci nekk lu bon loo bëgg a wax sa bopp rek xeeb nga ko. Yuusuf ni leen: yéen moom ñi ma bokkal, laa tasriba alaykumul yawm, man aw ma jotut di fàttaliku démb. Gor dëgg, gar mi dëgg ju gëm Yàlla nii lay mel, mooy du fàttaliku démb. Loolu nag jotewut ak nag ku jëlee fi jàmbur na nga ko delloo. Loolu jotewut ak ku tooñ nit nañ ko delloo tooñ nga, ndax loolu moomoo ko ba di ko joxe. Bu leen fàtte ni Yuusuf la moomoon la joxe de. Yuusuf joxewul jëfi jàmbur. Yuusuf lim moom la joxe, mooy ñii ñoo ko jàppoon tëj ko kaso, ne yóbbu ko bañ tëj tàbbal ko ca teen ba, mu ne laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum. Bu ngeen amee problème Yàlla ngeen ko amal, dem leen mu jéggal leen, waaye man moom baal naa leen. Yusuf jàppoo dara? Mu ne wallaay jàpp ma dara, ndax xam naa ne min baadi an nazaxa cheytaanu bayni wa bayna ixwati, ah li yëfi seytaane la rek, te wallaay li mu wax loolu la gëm. Gor dëgg, gar mi dëgg noonu lay mel, du fàttaliku démb. Fan yii passé dama man du may seetaan télé sax nag, damaa yem ci benn vidéo, dama gis benn waay di wax xaw ma lan, mu naan diw sàngam, mu ni bul fàttaliku de, boo fàttalikoo rek mu ñaaw ay ree. Damaa jàpp sama xel dem ci xissa bi. Effectivement gor dëgg du fàttaliku, moo tax Yuusuf fàttaliku wala alayhi salaatu wasalaam. Biñ dikkee ci ndaw si, moo ne ndaw si ko tuumaal tëjlu ko, mu def 7 ans ci biir kaso bi. Bi mu génnee ndaw saa ngi ci dëkk bi, Yuusufaa ngi ci dëkk bi, te déggoo ci histoire bi mukk ñu ni teg na ko problème. Yuusuf moom li mu soxla mooy na deram set rek, na deram set rek. Moo tax biñ ñee ko génnal mu ni déedéet, maa baalu niswati llaati qatta'na aydiyahunna, man problème mu ay génn kasoog dugg pale yitteelu ma, li ma yitteel mooy sama der. Ndax juróomi yëfa ngi yoo xam sharia da koo fonk: xifzu nafs, xifzul ird, xifzu diin, xifzul aql. Maanaam dafa am yoo xamante ni sharia du ci fo. Moo tax boo doon yore sa alal, nit ñëw di xeex ak yow, nga défendre sa alal ba dee ci direct, àjjana nga jëm. Wa man qutila duuna maalihi fa huwa shahid, parce que xifdul ird daa bokk ci yëf yi am solo. Sa der bi da nga ko war a sàmm.
Xifdu nafs, sa bakkan bi noonu moo tax sàngaraak yu sew sewaan ya bon. Ah, yéen saa salaam dañu woon bis ni ki tey ca ajam ga, ni mu araamee nga tuur deretam, noonu la araamee nga yàq ab deram. Moo tax Abdullah ibn Amar xool Kaaba ga ni ko: "Wallahi, sell nga, màgg nga, waaye derab doomu aadama bu gëm Yàlla moo la gën a sell." Kon yàqantem der mi wares na cee bàyyi xel de. Seen alal yi, seen diine ji, seen nangam yi araam na ci yéen bis ni ki tey. Loolu la waxoon ca ajam gu mujj ga, te démb la ko xutba woon, bis ni démb muy bisu Arafa, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain. Yusuf alayhi salaatu wa salaam gis na jafeñ-jafeñ cim réewam, gis na jafeñ-jafeñ cim réewam, mu xam ni jafe-jafe bii mën naa ci dara, te su ma ci waxul réew mi dana suux. Mu sacrifier boppam pour wax ci dara. Loolu yàgg na am ci kaw suuf. Moo tax Ibn Taymiya di wax ni wax gi Yonent saa sallam di wax ni ku wax ni fal leen ma dara, Yonent bi ne bu leen ko fal. Loolu xadiis la. Waaye mu ni ba mu des la Yuusuf def, ndax Yuusuf daa gis lu yàqu, mu wóor ko ni bu ko bàyyee ci loxo yii dana yàqu, mu sacrifier bakkanam pour mu jóge ci loxo yooye mu yor ko. Moo tax mu ne ij'alni ala xazaini al ard. Yuusuf génn nga kaso, mu ne waaw. Léegi nag mu ne yóbbu ma ci koom-koomu réew mi, parce que ñu ngi koy saax-saaxee. Ah, lu tax? Mu ne inni xafidun alim, man wóor na ma ni musuma lekk ñaar dërëmu kenn ci dëkk bi. Yuusuf mu ni inni xafiid, man amut kenn ku mën a yëkkati ci dëkk bi ni mas na maa lekk ñaar dërëm. Buur ni ko wax nga dëgg de. Mu ne ko alim, te wóor na ma ni lii sama xam-xam la, sama expérience la, boo weddee jox ma. Ibn Taymiya mu ni ñaar yii bu dañee ci doomu aadama sañ naa laaj imaama, mooy jox leen ma, maanaam baatab jox leen ma sharia da koy tere. Waaye bu yëf yi naree yàqu, mu wóor la ni loxo yii boo ko bàyyee ci ñoom mu yàqu, demal nga laaj ko. Moo tax it Yuusuf mu ni ij'alni ala xazaini al ard, économie baa ngi waaj a daanu, jox leen ma ko. Lu tax ñu la koy jox? Mu ne inni xafiid, mën naa ko, alim, xam naa ko. Li may jeexalee, mbokki jullit yi, mooy kilifteef day toll foo xam ni bew rekk ngay jege. Bu la ko Yàlla dénkee, boo góorgóorlu wut di nga bew. Kalla inna al insana la yatgha. Ak koo mën a doon nag, an ra'ahu staghna. Lu waral loolu? Àdduna noonu lay doxee. Ah, yow bu njëkkoon sa bàyyee la yilif, say mag sañ nañ laa pes te doo fayu, say bàjjen a ngi fi, say tàntaa ngi fi. Àdduna soppi ko ba nga génnee ca kaso ba ñëw Misra yépp, Égypte yépp yaa ko jiite. Yónni ab délégation ñu dem ca dëkk ba ni sa baay ak sa yaay nañ ñëw, wa'tuni bi ahlikum ajmain. Moo tax keroog bañ ñëwee ñoom ñëpp ñu daal di sujud. Mu ne hada tawilu ruyaaya min qabl. Tit tit tit, àdduna yéeme. Ñun dañoo foog ni lu waay gént dana ko gis, lu waay gént dana ko gis ba naa ginnaaw suba. Di nga gént ak gént toog 20 ans ci kanam doog koy gis. Ndax Yuusuf bi mu géntee ak bi gént gi firee ko sore na trop. Mu ne hada tawilu ruyaaya min qabl qad jaalaha rabbi xaqan. Yuusuf génn, gént ga mooy ñaari way juram ak ci frère am, ñoom ñëpp daal di koy sujootal. Inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shams wal qamar raaytuhum li saajidin. Waaye tomb bu am solo maa ngi koy jëme ci képp ku nekk kilifa, ku jiitem réew, mbaa nga jiite gox, mbaa nga jiite aw nit. Yëgal ni jiite taxut nga gën nit ñi de. Même bu la nit ñi sellal di wax ne yaa gën nit ñi, gënoo nit ñi de, gënoo leen a baax de. Daa fekk fukk mënuñoo dawalandoo benn oto rek, faw moom benn chauffeur. Moo tax Yàlla tànn la yow. Yuusuf bi mu demee ba lépp tege ci ay loxoom, pouvoir yépp, ndax moo ne Yuusuf de ab poste lañ ko doon xañ, far mu jiite borom poste yépp nag. Moom ab poste lañ ko doon xañ ci biir palais bi, far mu génnee ko sa ñëw duggaat palais, borom poste yépp léegi mooy seen kilifa. Benn bis damay toog di nafar xissa ba mu yàgg, ma ni police yi doon mënate Yuusuf di ko yóbbu kaso day, xam naa ni bis biñ gisee ñu tekki manot ba jiital ko ci ab sareet mu yéeg ci kaw di nongi nongi jëmaat pale. Keroog moom xam naa ni moom bu xotti suuf si dugg ci mënoon a nekk danañ ko def. Moo tax looy def rek sóoral ëllëg, looy def rek sóoral ëllëg. Àdduna day soppiku de. Yuusuf mu ni rabbi, yow sunu borom, qad aataytani min al mulk, gis nga lii yaa ma ko jox, muy nguur gi, nguur ak dëkk bi. Wa allamtani min ta'wil al ahadith, firim gént yaa ma ko baaxe. Gis ngeen ca kaso ba firi na fa gént, firim gént moo ko génn kaso. Fatir as-samawati wal ard, Yow daal dëgg-dëgg yaay ponkal yow sunu borom, ndax asamaan sii gëm naa ni yaa ko fi dénd. Léegi nag fi ne man amatuma kilifa, parce que Yusuf moo yilif baayam, moo yilif yaayam, moo yilif ay fi frère am. Yow xoolal ñi nga xam ne barki Dembo Njaay bu ñu la pesoon doo fayu, ñoo ñëw taxaw sa kanam naa wa tasaddaq alayna, boo ñu saraxul ren du baax le ndax àll bi daa bekkoor. Adduna gaaw a soppiku. Wallahi sab surga mën naa dem ba nekk sa patron. Moo tax rafetalal xaytuma kunt, ittaqillah xaytuma kunt. Adduna mën naa dem ba sa patron bii nekk sab surga, ndax ñooñee ko doon duma di ko wax lu bon ñoo sukkaat ci kanam naa ko wa tasaddaqa alayna, boo ñu saraxul rek bekkoor bi rey ñu. Mu ne yaa ma jox nguur gi, anta waliyi, kon man gëm na ne am naa kilifa, yaay sama kilifa. Gis nga nit day toll foo xam ne baayam sax du ko yilifati, te loolu ku ne mën na koo dal, parce que ndombay tànk yi nga am wala alal ji nga am wala nangam, li ci ëpp seetlu leen ko, 10 nit lu ngeen wàññi, juróom ñett yëpp dañuy bew. Lu ko waral? Parce que Yàlla moo ko wax. Waaye boo bàyyee xel ni am nga kilifa de, kilifa gii la génn ci pax mii, yéegal la ci kaw seesa pale bii, aka la fay mën a génnewaat. Mu ne ko anta waliyi, yaay sama kilifa de, te it kilifteef ku sax dàkk lay doon fi dunya wal axira. Nit ñi kenn ku ne oto lay lijjanti, xoolal leen ku nekk say problème. Yusuf am nay oto, am nay 4x4, am nay bien, am na lépp, lu mu ñàkk dara. Mu ne ko tawaffani musliman, man ak njullite laa ñàkk, ak njullite laa soxla. Moo tax di nga toll foo xam ne soxlaalutoo leen ni kenn, yëfi Yàlla rek ngay soxla subhanahu wa taala. Tawaffani musliman, man daal benn mbébét laa am, mooy boo may faat naa nekkub jullit ak xat, parce que bu dee àdduna moom matal naa ko fi ne. Wa alxiqni bi saalihin, sama baay yeeg sama maam yu baax yée may dégg, nga yóbbu ma foofa. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ba mu jeexalee xissa bi daf ci wax wax yu am solo. Bokk na ci lii mooy nettalib gaa yu jëkk ya, maa ngi la koy nettali, waaye ba ñuy fexe mbir ya fekkee woo ko woon, xamoo ni fii lay mujj. Li ngay def bu leen ci laajug fay, te nga xam ne lii Yàlla moo la ko baaxee, Yàlla daf la ko jox gratuite, joxewaat ko gratuite. Aka bari ay kéemaan nag di ñëw ci asamaan ak suuf, ngeen koy romb yi dem. Qissa bi kenn ku ci nekk boo jógee dem noo ko déggee rek jàppali noonu la. Waaye mu teg ci nag li may jeexalee, wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuun. Yàlla muy nit ñaa ngi nii, dem kati jàkka yi bari nañ de, dem kati jumaa yi bari nañ de, ñii wooteeg njullin bari nañ de, waaye man mii pointé, man Yàlla maa ngi leen di seedeel nii genn wàll gi yëpp gëmuñ Yàlla, dañuy wax rek. Ay jooju rag na mbokk yi. Wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuun. Ñii woote woon ngëm bari nañ, demkati jàkka yi bari nañ, demkati jumaa yi bari nañ, jullikati iid yi bari nañ, waaye Yàlla mu ni boo lëñ bëtee xol yi ña ca gëm Yàlla bari wuñ, illa wa hum mushrikuun. Ñi ngi am fu ñu làqatuy bokkaale Yàlla. Kenn ku ci nekk nag booy bokkaale ak boo dul bokkaale, nit lu mu def xam na ko. Xam-xam li muy bari bari, loo def ci lu baax xam nga ko, loo def ci safaan xam nga ko. Noo ngi ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla boole ñu nangul. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. أعذنا من عذاب النار ومن عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المسيح الدجال. اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل، ونعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. أيوة، وعليكم السلام.